Seen mbokk la El Hadji Massamba Thiam, membre fondateur mouvement citoyen ànd defar. Am benn message bu ñu bëggoon a jàllaleel ndaw yi Thiamène Sanga bi rek. Dafa am benn lu ñu gis loo xam ne muy jaar si buntu jumaa ji ba nar fa def kàmb boo xam ne mun na dem doon sax xuur, te ndox bi daanul jaar foofu noonu quoi. Léegi nag dem nañ ba foofu, mun nañ wax ne am na nuñ ko sàgganee sax, mun na dem ba nekk xuur. Ma doon laaj ndax ndox bi moom foofu rek la war a mën a jaar, wala war na mën a jaar feneen foo xam ne du def comme foofu noonu nga xam ne foofu biir dëkk la. Surtout ment sax sunu paa yi, sunu kilifa yi dañuy toog foofu noonu susu, te foofu yaakaar naa sunu sàgganee mun na dem ba nekk xuur. Waaye waa dëkk ba war nañ mën a jël seen matuwaay su fekkee ndox mi am na feneen fu mu mën a jaar, ñi jéem ko continuer muy jaar foofu, parce que ndox bi daanul jaar foofu, daanul jaar foofu, am na fu mu doon jaar. Mais dañuy jékki-jékki ñi raye foofu. Damaa xamul nag foofu ñi raye ba ndox mi jaaratul fa, dafa bokk ci këru jàmbur wala bokkul ci, wala lu tax ñi raye ko daal. Mais daal foofu moo gënoon nekk yoonam. Su fekkoon ne nii bokkul ci këru jàmbur moom, je pense que ne dañ ko war a bàyyi muy continuer di jaar fu mu doon jaar. Mais fii muy jaar nii déjà biir dëkk la ba pare dafa commencé def ay kàmbu, te foofu muy jaar noonu zone la boo xam ne nit ñi dafa bëri ñu fay faral di jaar wala ñu fay nekk boog sax di fa toog. Kon loolu waroon nañ ciy gën a bàyyi xel daal, ñi jëm ci soppiwante xalaat. Su fekkee ndox bi mun na continuer di jaar fu mu doon jaar, ñi xool lan moo ko fa teree jaar, ñi jëm ko fa dem xoolaat defaraat ko daal mu gën a normal. Parce que lii may wax ni man dama ko remarqué daal, dama ko remarqué waat ko. Mais daal fi muy jaar noonu moom, waa dëkk bi war nañ ciy jël seen matuwaay daal. Sinon rek foofu mun na nekk ay xuur, ay kàmb yu mag ak yu demee noonu, te loolu baaxul ci biir dëkk. Waaw. Seen mbokk la El Hadji Massamba Thiam, membre fondateur mouvement citoyen ànd defar. Am benn message bu ñu bëggoon a jàllaleel ndaw yi Thiamène Sanga bi rek, mu di ci wàllu élection yi. Dimanche la, ku ne xam na ne dimanche la 31 juillet, élection législative 2022. Waaw, ñi si ñaan jàmm rek te wax ne politique moom lu baax la quoi, du luy yàq, du luy tasaare quoi. Ñëpp, képp koo xam ne mu ngi ci yëngatu rek, nga xam ne mbir mi du affaire de xeex wala affaire de rayante wala dara quoi. Ñi ñaan seen yëpp dimanche ñi génn massivement dem woote ji. Ab citoyen nag, balaa ngay laaj sa droit, da ngay def sa devoir ba pare. Te sunu devoir la ñi dem woote ji. Kenn ku ci nekk woote, ñëw jàpp sa njàmbur sa kër quoi. Waaw, loolu daal ñi ngi koy lancé, ne ko ñëpp xamee noonu rek, ñi góor, jigéen, mère ak ndaw, mag ak ndaw, ñëpp rek nañ ci bàyyi xel daal. Loolu daal la ñu amoon benn message bu ñoon dañ foofu ñu jàllale ko pour ndaw ñi, mag ñi, ñëpp rek ñi jox leen ko. Waa Thiamène Info yi bëggee nañ leen bu baax a baax nag, siyaare leen, ñaanal leen jàmm, surtout ma Ahmed Thiam. Ñu ngi lay bëggee daal bu baax a baax a baax ak di rafetlu sa liggéey.